أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa mawala. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax ci weeru màgg wu tedd wi nu nekk ci fukki fan yi nga xam ne moo ne ci digg bi, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala liñ jot a weesu mu nangul na ko, li ci des itam mu am ñu kàttan ba ñu defee ko ni mu ko bëggee itam nangul na ko. Noo ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaare bu baax a baax. Noo ngi fii nekk ci daara ji nga xam ne moom la Serigne Khadim Bousso, docteur Khadim Bousso, ubbi fii ci Touba ci yoonu Daaru Rahman, muy kër Badiane Maawa. Tabaarakallaahu, ñu ngi koy fekk mu def liggéey bu am solo boo xam ne warees na ko siiwal ba ñëpp gis ko, ndax taxawaay la boo xam ne doonte ndonoom la loo xam ne moom la donn ci wàllam yëpp, waaye teewul nag da ko dundalaat bu baax a baax a baax, da ci investissement boo xam ne wane ne nitu daara la, waaye taxaw na ngir dundal daara la sëñ ba waxoon ca ñeenti mbir ya nga xam ne képp kuy sàkku xam-xam moom nga war a jiital, bokk nañ al ihya lil ulum, mooy dundal xam-xam. Moom nag yaakaar naa ku gis li nga xam ne dundal na xam-xam bu baax a baax. Xam naa duñu sori, dañ koy jox rek mu nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi, bu ko defee incha allah ñu doog a dugg jotaay bi. Sëriñ Xaadim, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammadin wa ala alihi wa kulli man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh naa ñu ngi lay nuyu bu baax, la ziar, di la ndokkeel ci weeru teddu màgg wi, di nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan ak di ñu déglu yépp, rawatina ci télé bi nga xam te ni yaakaar naa su ma téyee micro bi, téye naa micro bu ma miin, muy Bichri TV. Di nuyu suñu Madiama Mbay, di ko siyaar, di ko ndokkeel tamit bu baax a baax a baax ci liggéey bu rëy bi muy def ci lislaam. Leen wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ni ko suñu Xaadim waxee rek, micro bi moom ku gis mu téye ko ni nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne fu ne yóbbu nañ fa micro bi. Tabaarakallaahu, liggéey bu am solo boo xam ne yàgg na lool, mu yàgg ko ànd ak ñun di ko def ci Mafatihul Bichri bi mu nekkee Amérique ba bi mu nekkee Sénégal. Loolu nag di kóllëre gu yàgg koo xam ne ba tey mi ngi ko téye di ko dundal di ko jokk. Ñu ngi nuyu ak ziar sëñ Madiama bu baax a baax ak mboolem kilifa Bichri TV yëpp. Sëñ Xaadim, ginnaaw bi nu jotlee nuyoo bu am solo boobu, dañuy ñëw rek ci benn présentation bu gàtt, mooy kan mooy Sëriñ Xaadim Bousso ak fan la jaar ci wàllu jàng ak ci wàllu sàkku xam-xam ba tey mu mën a ubbi daara ju toll nii nga xam ne fas yéene na li nga xam ne moom la sàkku ji woon mu def ko ci doomi jullit ñi incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Cheikhouna, ñu ngi lay di nuyu bu baax, di leen ziar. Waaw, moom day xam naa ni ci gàttal rek jëmm ju xeebu joo xam te ni xëy na mi ngi feeñee fii ci Touba Mbakke, ci dëkk bu ñuy wax Mbakke, ci wetu Touba, wala bokk sax Touba bokk ci Mbakke ci zahir, waaye Mbakke bokk ci Touba ci baatin. Ci ñaari waajur yoo xam kenn ku ci nekk sa waajur doom la ci Sëriñ Mbakke Bousso. Yàlla def it ma demee ba toll ci jàng, ñu teg ma ci loxoy jàngalekat yoo xam te nii ñoo doon jàngal suñu famille ci biir famille bi. Bi Yàlla defee it ñu pare ci alxuraan ji, ci lañ dem boole ci majalis bi xam-xam, di tërlu téere yi.
Ci ñaari sëriñ yoo xam te bu ñu leen tuddee ñëpp xam seen taxawaay ci xam-xam. Kenn ki di sëriñ Sidi Ousmane Bousso, rahmatullahi alayhi wa radiya anhu, muy koo xam te ni teete nañu bare bare bari ci Touba ci xam-xam, nekkoon suñu sëriñ ci jàng, waaye nekkoon suñu sëriñ ci ruux tamit, jàngal ñu lu bare bari ci téere xam-xam yi ci mazhabu saadal malikiya. Ginnaaw bi it ñu ñëw ci sëriñ Moustapha Mbaye bi nga xamante ni dugg école jot na, école arabe. Ma biñ ma bëggee dugal ci école bi, sama maam suñ njaaña daal di gàntal, daan ni école arabe day yàq pas-pas. Sama waajur ni ko kon na ko boole majalis mi. Kon maa ngi fàttaliku mu woolu sëriñ Moustapha Mbaye mi nekk ci barab Cheikh Moustapha al Karim bi, ba mu ñëw mu ne ko dama bëgg kii nga jàngalal ma ko xam-xamu ak majalis. Moo taxoon su ma wàccee ci école bi damay dem continuer waat di jàng majalis bi. Sëriñ Moustapha nag nekk sama sëriñ, jàngal ma lu bare bari moom it ci wàllu xam-xam. Ginnaaw bi nag am na ñeneen ñu ma jàngal ñoo xam te nii léeg-léeg bu ma amee jot rek wala ma am ak féex ci ñii nga xam ñooy principal jàngalekat yi, ñaar ñooñu ma wax di suñ Sidi Ousmane Bousso, muy suñ Sidi moom suñ Mulaay moom suñ Mbàkke Bousso ak suñ Moustapha Mbaye. Daan na am ñeneen ñoo xam daan naa jàngaat ci ñoom ci xam-xam, di ay borom xam yi dëkk bi yéen nag. Yàlla defit bi nga xam te ni dem naa ba gis ni génn baax na, ndax sàkkatu xam-xam yépp dañ daan bëgg ci ñoom léeg-léeg ñu génn dem sàkku ci xam-xam ci gox bi ñu nekk, ñu sore ko tuuti. Ci la ma sama waajur décidé yóbbu ma ci Louga, ma nekk fa di fa jàng tamit ba fa laa defee bac. Benn at rek laa fa def sax, def awal sanawi, defaale candidat libre sali sanawi, bee ma jël ca deuxième, bee ma jël ca troisième. Yàlla def ma ñibbisiwaat Touba, continué waat di jàng xam-xam ak di jàngale waale tamit, ba nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Sadio doon fa jàngale. Yàlla def it bi ma déggee ñu ni al kulliya al afriqiya ubbi na, docteur Mouhamad Lo, ma dem fa. Waaye Yàlla def ba ma demee 2 mois rek laa fa am sax wala yu manqué tuuti. Yàlla def ma am xabul, ñu accepté ma Saoudia ci concours boo xam te ni concours la bu ñu doon def ci institut islamique. Yàlla def bi ñuy def concours bi it, ci biir concours bi Yàlla defal ma tawfeex, manhaj bi ñu doon jàng ci téere bu ñuy wax Durusul Muhimma li Amatil Umma, Cheikh Bun Baaz, ma wayoon téere boobu. Ma ko wayee it, bi nga xam te ku ñuy wax Abdul Karim Sunaytaan jiite woon dawra bi, bu ñëwee gis ma way ko, ci la ne ma yow lañ lay jël directement. Ci lañ ma jëlee, ma dem Saoudia, dugg ci kuliya bu ñuy wax kuliya sharia, maanaam taxasus jàng ci fiq ak usul ak yu mel noonu. Ci laa fa jànge ba am sama licence. Licence jamono yooyu bac plus 4 lay doon, am day tolloo ak master 1. Fa laa ko amee, ñibbi si waat Sénégal 2006, continué waat di jàngale ci gouvernement bi ba jëmmi jamono Yàlla def ma génnaat demaat fu mel ni Maroc, bëggoon faa jàngewaat, waaye mujj jàpp ni ndax amoon bourse booba, situation yi xawoon na metti lool, ma ñibbisiwaat. Foofay def naa fa 3 wala 4 mois. Ma ñibbisiwaat Sénégal it, Yàlla def ma nekkaat ci njàngale mi ak di jàng ak di gëstu ak inscrire ci yeneen université lu mel ni Mishkat, di fa inscrire master. Ba Yàlla def 2013 ci laa génn Sénégal nag dem Amérique. Amérique it ba ma fa demee, jàng yóbbu ma fa woon, jiite it yóbbu ma fa woon, waaye liggéey rek moom fa yóbbu woon. Waaye bu ma demee ne suñu borom, loolu la ma suñ seexum si Abdou Xaadir de waxoon ni ma dangaa ñëwoon pour làqatu si far sëñ bi feeñalaat la, dangaa ñëwoon pour di jéem a liggéey, waaye suñu wan na la lii mooy sa liggéey. Ci laa nekk foofu ci ay naar di fa liggéey ak ñoom, di jiite foofa ba murid yi nekk foofa soxla ma, woo ma, ma ñëw New York doon leen fa jiiteel tamit. Jiite naa 10 at ba daaw rek bi Yàlla dogalee sama liggéey ak samay xat-xat mayetuma ma man faa jiite. Ci laa def sama lettre démission, génn fa, def ko juróomi exemple, jox benn bi suñ Maam Moor mi nga xam te ni moom mooy kilifa diaspora bi, jox benn bi alxalifatul am tarix al muridiya, jox benn bi sama waajur, jox benn président daayira ba, jox benn bi tamit Bilal bay noddu ci jàkka ja, ngir rek mu lu baree bari bu ëllëgee mu nekk archive, xam ni fii maa fi jëlee sama bopp.
Yàlla defit bi loolu amee ci laa wax suñu maam moo ne ko dama bëgg daal bàyyi imaama gi léegi, ndax samay xat-xat ci wàllu àddina mayetuma ko, samay xat-xat tamit ci wàllu liggéeyal diine ji mayetuma ko. Bu dee ci wàllu àddina samay xat-xat mayetuma ko, ndax bari na kilifa yoo xam te ne dañ maa wóolu seen bopp ak seeni mbir, rawat na kilifa yi aada yi, ba tax maanaam yu baree bari yiñ may togg ci ay mbir ma koy def, sama jot day ñàkk lool. Beneen bi mooy ci wàllu diine ji ak daxawa bi ma bëgg dëgg-dëgg ak li ma bëgg di koy def liggéey ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi, bëggatuma di toog benn place. Te imaama dafa laaj al istiqraar, ndax al iqaama muy nekk muqiim charte la ci shurutul imaama. Kon to dëkk ba ngay jiite danga fa war a dëkk. Kon ginnaaw nag dëkkatuma fa lu ëpp daanaka Sénégal gi sax toogatuma fi lu bari, xam nga ci dara. Lu ci baree baree bari ma nekk ci bitim réew di jànkoon di ixtikaak ak ay borom xam-xam, di gëstu ak di def nekk ci ay nadawaat, ay waraqaat ilmiya yoo xam ne dañ koy def ak ay conférence internationale. Tax na amatuñ jot gu baree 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 bari ngir toog foofa. Loola moo waral ma génn foofa ñëw fii, ñëwaat def Sénégal sama base. Waaye nag ba ñëwee it ma gis ni xam-xam bi ñuy tasaare ak di ko jàngale baax na lool, waaye tënk ko nag dafa am solo. Tënk gi nag.
Daa mel ni jógale bi nekk Amérique, dafa nga fa benn genn farlu ba inscrit ci yenn université ba am.
Waaw kay, mi ngi loolu dama ko tëboon sax, ndax avant may dem laa inscrire woon ci université bi ñuy wax Mishkat, inscrire master. Ma demee it ndeysaan ndem si yàlla Sidy Lamine Niass dafa nekkoon sama xarit lool, rahmatullahi alayhi. Ñuy waxtaan mu ni ma man de sama xol sedd na ci yow, waaye balaa gën a sedd diplôme bii nga yor du sa diplôme, dama bëgg nga gën a góorgóorluwaat, ndax xam naa ni sax sa niveau ëpp na loolu, waaye nag in hiya illa asmaa'un sammaytumuha antum wa abaa'ukum, mënta ñàkk, lu baax la. Ci laa inscrire waat, continué waat di jàng ba def sama master, ma def ko ci ahkaamul musafirin, defaat sama doctorat tamit ci même thème bu jóge boobu. Yàlla defit ma am ko 2018 ci laa ko am, continué waat nekkaat foofa. Inscrire woon naa yeneen sax doctorat yooyu, waaye ba tey mujj ma ko àggale ba léegi. Xëy naa bu ñu amee gën a am temps du ñàkk dañ ci gën a jëm incha allah. Loolu daal mooy parcours bi ci ak gàttal, donte nag am na détails yu bëree bëri yoo xam te ni indiwu ma ko, waaye comme ci ak gàttal nga wax rek, loolu mooy li nga xam te moom ma ñëwee nag gis ni tënk loolu mënut a ñàkk. Ci laa taxawalee barab bii nag ngir gën a taxawal diine ji ak jàngale Sëriñ Tuubaa.
Macha allah, jërëjëf sëñ Xaadim, tubaarkàlla ci jaar-jaar yu am solo yooyu nga xam ne ni mu ko waxee fii doomi soxna baaxoo jaar, bi mu ca tollee jaar nañ ko fa ci jàngal ko alxuraan ba mokkal li ñu war a jàng fii ci dëkk bi yëpp itam mu jàng ko ba jeexal ko, génn dem Louga am fa bagam, tàmbali di jàngale ci gouvernement bi, mu yàgg mu génn dem bitim réew ngir sàkku ci xam-xam, lam fa war a am lépp mu am ko fa dellusiwaat. Waaye gis nga bi mu demee ba dem ngir liggéey Amérique itam, ni mu ko waxee léegi rek, dafaa demoon ngir làqatu ji, waaye sëñ bi feeñal ko, xamal ko ne ko lii ngay liggéey du sab liggéey, waaye ci wàllu xam-xam lay liggéeyloo. Moo waral imaam gam nekkoon foofa, waaye teewul nag mu continuer am njàngam ba diplôme bi nga xam ne moo gën a kawee ci diplôme yi doctorat, suñu borom dénk ko ko. Ba mu ci jógee nag mu ñëw ngir taxawal bërëb bi nga xam ne fi lañ nekk nag, kon ci la ñuy ñëw. Lan moo la jañ ci bi nga ñëwee nga taxawal bërëb bu mel nii, rawatina ci Touba nga xam ne xam-xam yaatu na fi, yàgg nañ fee jàngale, waaye ban lan nga bëgg a yokk ci wàllu xam-xam ba tax nga taxawal bërëb bi?
Ok, suñu seex naa barab bi saabu taxawal gi mooy rek ku ne xam na ne suñu objectif lu ci ëpp mooy tasaare xam-xam, ndax dama bokk ci ñu gëm ni falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddin wa li yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yahdarun wa li yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim. Man dama gëm ni suñu baas fii ci réew mi la, waaye suñu baas Tuubaa gii la, ndax suñu Tuubaa bi mu koy sos xam-xam a taxoon mu sos ko ak jaamu yàlla. Te suñu maam nag mu siyeeloo ko ci rôle bu am solo, rôle boo xam te rôle bu rëy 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 la ci wàllu diine ji. Moo tax nag ma gis ni kon maanaam faw warteef lay doon ci ñun ñu taxawal lu mel nii def ko fi Touba gi, ndax lépp lu ñuy def rek dañ cee bëgg mu dëppoog bëggug Serigne Touba. Te jàpp naa ni taxawal barabu sàkkukaayu xam-xam ci Touba moom kenn du werante ndax bëggu Serigne Touba wala déet. Loolu moo tax ma taxawal barab bi. Yàlla def nag barke boo xam te ne bu fës la, ndax taxawal gi mën naa ni diire de liggéey bi ci tabax ba toll nii matul at, ndax daaw ci heure bi lañ ko commencé woon. Ñu bari sax ni ma woon da ngay teg xeer wi bu ko nit ñi mën ko yëg mën cee jàpp, waaye ma jàppoon ni man damaa gëm ni kuy tabax jànkaayu diine maanaam waroo caa xaar ndimbal, boo ko ci amee na jël, waaye waroo ko caa xaar.
Ku dem ba cay sàkku ba cay wut ndimbal mën ngaa dem defi leneen, man loolu la jàpp. Moo tax biñ koy tàmbalee kenn yëgu ko ba ni mu àggee, loolu ay benn benn yoo xam te ni dañuy ñëw di xool si liggéey bi, joxe seeni conseil, seeni xalaat. Loolu daal moo ci lañ ko taxawale ngir fas yéene fee tasaare njàngaleem Serigne Touba ak njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf sëñ Xaadim, muy lu am solo, muy dogu googu ak yitte ju kawe jooju nga xam ne ni ma ko waxee ci tàmbali da ko doon ci ay maamam, rawatina maamam sëñ Mbàkke Buso nga xam ne moom la sëñ bi dénkoon wàllu xam-xam ak wàllu diine ji ci yoon wi ak ci dëkk bi. Kon bi mu ñëwee ba taxawal lu mel nii nag, day mel ni am na programme boo xam ne moom la fas yéene doxe. Day mel ni am na lu jiit loolu sax, am na daara joo xam ne taxawaloon nga ko fële ca Kër Kàbb, daara joo xam ne mi ba yàgg bu yàgg ba léegi mi ngi dox, wax dëgg Yàlla di dox doxinu am solo, doomi jullit yi ak doomi taalibe yi nekk fa di jàng alxuraan. Waaye fii itam dafa mel ni am na programme bu am solo boo xam ne moom nga fi bëgg a jàngale, nga xam ne bu fi nit ki noppee day mën a noppi ci wàll yëpp moom itam.
Waaw kay, dëgg la, daara jooju bañ ko sosee ak léegi yaakaar naa 15 at yi tegal na, muy Banu Balla. Li tax ñu tuddee ko Banu Balla it mooy daara ji nekk ci yoonu njur wi, mooy Sëñ Mbàkke Buso daal taalif benn xasida goo xam ne mu ngi ko tuddee Banu Balla. Banu Balla wabnul binti najlu habibi rakatum bi sawxil fadli kulla najibi, di ci ñaax askanu Banu Balla. Askanu Banu Balla nag du Mbàkke Buso rek, am na ñu bari ñu ci bokk. Leen ñaax ñoom doomi soxna yi ci ñu gën a góorgóorlu. Dem na ba yéen ci wax naan fa in tarshudu yarshud fi amun bi rushdikum, yéen ñi nga xam bu ngeen jubee rek ñu bare bari nañ jub, waaye su ngeen dëngee nag am na ñu bari ñoo xam te ne nañ duñ tegu ci yoon wa. Kon loola moo tax daara jooju ñu tuddee ko Banu Balla. Ñu bari mokkale nañ fa nag alxuraan, Yàlla def nañ tawfeex ci loolu. Waaye bi ñu demee nag ba gis ni nag boole ci xam-xam mënut ñàkk, comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, ci lañ sos daara ji. Daara ji nag maanaam mën naa ni ñetti xaaj la, ñetti xaaj lañ ko xaaj. Benn xaaj bi mooy daaree alxuraan karim, foo xam alxuraan rek lañ fay jàng, duñ ko rax ak dara. Suñ Fàllu mii doon jàng sànq moo jiite njàngum alxuraan mi, moo jiite daaree alxuraan ji. Daaree alxuraan ji dañ koo limité, ndax comme jëlee daara la ji moom dañ koo limité, ndax li tax ñu def ko fi mooy bëgguñu rek def fi école te du am daara, dañoo bëgg mu amaale alxuraan ngir mu mën a barkeel. Waaye bu dul woon loolu daara jee rek ca la ñuy yem. Waaye ñu fay defaale jàngale alxuraan, fii ngeen gis yëpp ay xalaqaat quraan yi lañ fiy jàngee. Moo tax sax ñu toog fii ngir bëgg mu barkeel. Xale bi bu fi ñëwee ci 6 at, bu dee ko neex xel lool sax mën naa manqué tuuti, waaye ci 6 at yi fas yéene nañ daal lu mu gàtt gàtt ak lu mu sori sori mu teel a mokkal lool, mu teel a mokkal. Dafay ay programme yu baax yoo xam te ni ñu fi teg, yoo xam te ni jàpp nañ ni ki fiy jàngale ci xarañam mën naa atteindre objectif yooyu incha allah. Bu mokkalee alxuraan nag ba pare, boobu mooy xaaj bu njëkk bi. Am na nag internat, am na externat. Internat bi bu dee mooma dañ moom lañ gën a limité, moom xale yi am nañ barabu dëkkuwaay, am nañ foo xam fa la ñuy nekk, defal nañ leen seen lépp, dara du manqué, duñ génn, amuñ fenn fi ñuy génn. Bu dee externat bi it xale bi maanaam fi lay yendu, bu ñëwee suba ci 8 heures fi lay añee, bu ndekkee këram ba ñëw rek fi lay añee, fi lay nekk ba 5 heures 6 heures mu doog a ñibbi këram. Moom it même programme bi ñuy jàngal xale yi fi nekk, programme boobu rek la ñuy jàng, fajar rek moo ciy manqué, te am na nu ñu ko koy wootee waatal ci bëccëg gi incha allah. Bu ko defee loolu mooy xaaj bu njëkk bi. Xaaj ñaareel mooy xaaj bi ñuy wax mahdara. Mahdara maanaam mooy njàngum al taalimul atiq, mooy njàng moo xam te ne njàngu majalis daal. Mahdara nag dañ koo defar programme boo xam te nii maanaam ab classe spéciale lañ koy tuddee, nga xam ne xale bi bu fekkee dafa jógee daara alxuraan, xam nga bu ñëwee day xaw a âgé tuuti, bu yeexee dugg daara, bu ñëwee mën naa âgé wala yu mel noonu. Bu mokkalee ba pare mbaa muy bëgg a mokkal sax te mokkalagut, am na classe spéciale bu ñu koy yóbbu boo xam moom la ñuy wax mahdara. Dab dabaatal boobu daa am mahdara 1, am mahdara 2. Boobu bu fa demee day jàng école comme li xale yi jàng, maanaam si programme état bi lay jàng comme li xale yi jàng ci école bi, waaye en même temps da ciy boolewaale ay matières yoo xam te nii ci majalis la jëm ci xam-xam. Ba pare it alxuraan ji mokkaloon day continuer di ko tari foofa, day continuer di ko tari ngir bu fekkee mokkal na mu bañ a fëtt, bu fekkee mokkal mën nañ ko accompagner mu dem ba mokkal sax. Kooku mooy mahdara 1 ak mahdara 2, ñaari niveau la. Troisième programme bi mooy damaa wax ak ñett la sax, mais ñeent lay am ci kanam tuuti, waaye cinq quatrième moom lañu ubbeegut, waaye dañ ko ubbi ci fan yi. Troisième bi mooy njàngum français moo xam te ne day ànd ak njàngum diine, maanaam programme état bi lañ jël di ko jëfandikoo, ndax école la boo xam te ne am nañu reconnaissance état ak lépp. Programme état bi lañ jël di ko jàngale Comme ni ko état bi jàngale ci école publique yi. Waaye foofu teewul dañ cee dugal enseignement religieux, maanaam njàngum religieux moo xam te njàngum diine la. Loolu it bu ñu nekk am na ñu koy saytu. Bu fekkee daara ji la, am na ay borom xam-xam yi alxuraan yoo xam ne dañuy ñëw di ko saytu. Bu fekkee maxdara bi la tamit, man maa koy saytu sama bopp, comme ni nga xam ne maay saytu lépp, waaye teew maxdara bi moom spécialement maa koy saytu sama bopp. Bu dee école bi, am nañ ay inspecteurs yoo xam ne dañ leen a recruter spécial pour école bi. Am na ñoo inspecteur Mar moo nekkoon inspecteur académie, inspecteur IDEN classe exceptionnelle bu Mbour moo ko nekkoon ba ni mu retraité. Dañ koy jël spécial moom pour école bi. Moom fi lay liggéey, fi lay defee lépp, nga xam ne moo yor mbaa wàllu njàngam français mi yëpp moo ko yor. Niki noonu it am na yeneen ñaari inspecteurs yoo xam ne kenn ki inspecteur arabe la, kenn ki inspecteur français la. Ñoom tamit dañuy dimbali ci njàngale mi bu baax a baax. Chaque mois danañ fi ñëw inspecteur école bi, xool njàngale mi fi mu toll. Waaw, dañ koy def ñoom it ngir jàppale ñu. Ku mel ne suñu jëli Mbàkkeem suñu Xaamid di inspecteur arabe, di borom xam ba nga mag, ak inspecteur Thiam, ñoom ñoo ñu yoral lool di ko ngir jàppale ñu. Ngir ñoom bi ñu gisee école bi, nee nañ maam xem gi nga xeemem daal bëgg nañ cee jàpp ci liggéey bi ba ni miir ni tabax yi mel, njàngale mi mel ko. Loolu mooy kii programme ñeenteel bi nag. Boobu it maa koy yoral sama bopp incha allah, muy programme jàngale xam-xam. Boobu sax tàmm nañ ko ci koor gi boo gisee, ndax am na ay dawraat ilmiya yu ñu fiy def. Li nga xam moom nga laaj lay tamit, maanaam li école bi di wuutee ak yeneen daara yi xam-xam yi fi nekk mooy ñun conférence yi ñuy def, maanaam ci koor gi ci misaal wala ci vacances yi, duñ ko def ay conférence yoo xam te ni muxaadir bi day ñëw jël kàddoom wax ba àggal, kenn laaj dem. Waaye dañ koy def bi shakli séminaire lañ koy def, bi shaklin dawri, ay dawra lañ koy def yoo xam ay dawraat ilmiya lay doon, ay séminaire scientifique lay doon yoo xam te ne boroom xam-xam bi bu ñëwee day am. Ci misaal, defoon nañ fi benn dawra boo xam te fan yi ci koor gi, njëkk koor gi, le 8, le 5 ba le 8, ci affaire miraas faraayid. Borom xam maa mag ñëwoon di ko def, muy ma fari Njaay. Nga ne boo ñëwee nit ñi ñu toog, ñëpp toog, mu ard jàngale ci 4 fan, nga xam buntu yu ëpp ci miraas jàngale nañ ko fi. Ñaareel bi mooy am na beneen dawra bu ñu nekk nii boo xam faala mi ngi ñu ngi ci nii tey ji sax am na, muy ci wàllu falak, xam-xamu biddiw. Ndax ku wax Gédé wax xam-xamu biddiw. Suñu Cheikh naa Bousso Sidi al falaki al faqih moom moo ñu koy defal. Tàmbali na ko barki démb ak démb yëpp def na, tey dina ko def ak suba ak ginnaaw suba mu jeex. Moom it dawra la boo xam ne day jàngale maanaam ilmul falak. Bu jeexee it am na beneen dawra bu fi amaat, mooy dawra bu mujj bi ci fiqhu siira, maanaam ci siira dëgg-dëgg nuñ koy déggee. Al ustaz Mourtala Silla, ku ko xam xam to ci wàllu siira mooy moo fi def incha allah. Waaye suñu wàllu jàngale daal noonu lañ ko bëggee def. Bëgg nañ daal fii an laa taxiiba fiihi shams. Ñoo bëgg daal maanaam fii jant du fi sox. Maanaam li ñuy wax naan jaami islami, jaami ba ma jàngee man université Médine ba ma jàngee, dañuy wax naan jaamiatun laa taxiibu anha shams. Waaye fii mu jëmaax la boo xam te ne laa taxiibu anhu shams lañ bëgg. Maanaam jant du fi so. Ñoo bëgg jamono bu nekk xam-xam di fi génne. Loolu la lañ fas yéene, loolu lañ bëgg. Barab bi nag, wax dëgg yàlla, xëy na yonente bi sallam nee na laa xaara man istaxaar wala nadima man istaxaar wala arab yi, maanaam ku diisoo doo réccu, wala ku listixaar doo jaaxle. Waaw, ma demee ba bëgg a taxawal barab bu mel nii, Gédé la ga ma dëkk laa amoon yéene taxawal ko fa, ndax fa laa dëkk, fa laa defee lépp, samay waajur fa lañ dëkk, ñoom moom dëkk ba. Am naa fa ay barab yu baree baree bari yu ma ko fa mën a def, waaye xam naa ni suñ borom ci bëggee ci ak bëggee la moo tax mu bëgg mu def ko fii. Waaye dam lu ma ci leer la, ndax damaa woo architecte bi nga xam ne moom ma koy liggéeyal, ma wan ko terrain ba nekk Gédé, mu xool ko ne fii xaju fi, xaju fi. Waaye lam naa xaju fi lépp nag, terrain boobu ma ëpp bi ma xool na ko, waaye xaju fi. Bi mu waxee loolu, ah, may nekk di wër terrain di pour jënd, wër naa lu ma 3 mois terrain mënu ma ko am. Ba benn bés Oustaz Mourtala Sylla mi ñuy wax mu ne ma: waaye yoon daaru la nga fa amoon, sëñ sërif bu sama mag ne yoon daaru la nga fa amoon foofu, est-ce que mënu faa xaj? Ma ne ah, ginnaaw xajul gi rek du xaj foofa. Ma ànd ak Mourtala Sylla ñëw xool ko, ñu xool waxtaan daal, fii daal yaakaar naa loolu mi ngi nekk mois de avril passé, avril 2024. Bi architecte bi ñëwee xool ko daal ni fii mën na fay nekk. Ma it ma bàyyi noonu rek, comme moo waxoon ne fee mënu fa nekk, fii mën na fay, ma xalaat ni mën naa am suñ borom moo ko bëggee noonu. Ma ni ah, ñu bari ni ma ah, fii sëñ bi fii nga koy def ni kii da nga station bi mu jege wax a wax. Ma ne leen ah, nañ dem rek, nañ tàmbali rek, yàlla bari na sutura. Ñu commencé ko mois de avril, yaakaar naa avril deseegut te àgg na nii, alhamdulilah. Waaye li ma ci gën a yéem mooy barki dem da am mbokk mu fi ñëw ni ma École maa ngi ko tuddee Kebaam, Kebaam alxalam, kër Badiane Maawa. Badiane Maawa mooy sama waajur, Kebaam la ko tudde, ndax lu ma am rek mën naa ni mooma, lu ma am rek mën naa ni moo ko liggéey. Waaye men sama waajur woowu ñu ngi ko tuddee Soxna Awa Bousso, waajur suñu Fàllu. Léegi nag benn mbokk damay ñëw barki démb mu xam fii ni ma fii ngeen def école bi moo nekkoon tool yi Soxna Awa Bousso. Waaw, mais fii ngeen def école bi, daara ji moo nekkoon tool yi Soxna Awa Bousso. Moo Soxna Awa Bousso ay toolam fii nekkoon ak suñu Afe Bousso ak suñu Afe Yetu Ñang ak maam kilifa, ay kilifa dañ fay daje, dañ fay boole. Maam multaqal shuyuux la fii, ndax Sëñ Abdoulaye borom dër bi mi ngi fi, suñu Afiya Bousso mi ngi fi, suñu Afiya Ñang mi ngi fi, suñ dëkk ñang ñoom suñu mbir ñoom ñu ngi fi. Kon nga xam ne fii multaqa la, fii ab rond-point la boo xam te ni ñu baree fi daje. Donc kon loolu wax dëgg Yàlla sant Yàlla lañ ciy def, ndax buñ demee ba école bi tudd Soxna Awa Bousso ba pare fii nekkoon tool yi Soxna Awa Bousso te xamuñ ko woon, xëy na la architecte boo xam ne xëjut fee ba pare ne xëj na fii, damaa yaakaar ne loolu la kon.
Jërëjëf docteur Khadim ci leeral yu am solo yooyu ci école bi, ba mu amee xalaat bi ak itte ji nga xam ne ni ma ko waxee woon léegi ba taxawal école bi ak programme yu am solo bi nga xam ne taxawal na ko fi, di tàmbalee ci xale bi muy dal alquran ba ni muy amee bac ak yi mu fiy jàng yëpp ci ay matière ak xeetu jàngale bu bees yi nga xam ne moom la fi génne, te mooy ni mu ko waxee nga xam ne doonatul muxaadir boo xam ne day ñëw taxaw di wax bu noppee ñu laaj ko, waaye bi shaklin faala lañ koy def, nga xam ne day wax ci changé nit ñi intervenir di ko laaj. Ni ma gisee ñu koy defee ci wàllu ilmul falak bi ak Sëñ Cheikhouna Bousso moom Sëñ Sidi, muy jàngaleen bu am solo boo xam ne man wax dëgg Yàlla bi ma ko gis ma ne lii luñ war a lu war a lu war a lu war a yaatu la. Ñu waxtaan ak Sëñ Alaaji Njaay Cheikh Ndini, mu ne ni ñuy defee conférence dafa xewi, ni ñëw toog jël lu mat 50 minutes toog di wax ba nit ñi taayal, ne jaroon na sax léegi ñu koy dagg di ko laaj. Waaye ba gisee fii day mel ni Sëñ Xaadim andi na loolu ci biir njàngale mi. Kon lu ñu war a roy la, lu ñu war a bàyyi xel moom itam muy lu am solo. Barab bi itam ni ma ko waxee fii mu nekk itam gis nga lim ci wax muy lu am solo loo xam ne jëmmi barab bi rek boo gisee nga xam ne fii moom fu mën a nekk daara la, fu mën a ndax xañ na doonul fu xumb lool foo xam ne lenn luy déranger xale yi dina fi nekk. Barab la boo xam ne melagul noona te daara baax na ci boo ko da nga def ko foo xam ne fa xaw a isolé wu la. Dafay mel na ni bu nekkoon biir Guédé xañ na nii mu mel fii la gën a baax. Xam naa architecte bi xañ na loolu la xool ci barab bi gën a yaatu, fii gën a xat, mu ne fii la gën a mën a nekk. Ndax lu ci am solo la itam ci booy def école daa am place yu mën a nekk ak place yu mënta nekk ci yaakaar naa yéen a ma koy gën a xam, mooy lu am solo. Kon day mel ni kon xam naa leeral nga li nga bëggoon a leeral lépp, leneen loo xam ne bëggoon ko ca dolli rek ci loo xam ne ay leeral la yu jëm ci daara ji incha allah bala ñoo tëj jotaay bi incha allah.
Waaw, li ma ci dolliwaat rek mooy loo xam ne ma ko fàtte woon, muy ñaari mbir. Muy am na jardin d'enfants, maanaam pour xale yi nga xam te ne nii dañoo bëgg a nekk ci jardin yi, dana am jardin d'enfants incha allah, nañ ko ubbi octobre bi ñëw. Beneen bi mooy day am majlis ilmi, maanaam day am foo xam ne dañ fay jàngale mahdara. Fii ñu toog nii dañ fiy tëral ay téere xam-xam, ay téere xam-xam yoo xam te ni ku fi ñëw ku bëgg a sàkku xam-xam da nga ñëw jàng fi gratuitement xam-xam delluwaat sa kër. Loolu dafay am. Beneen bi mooy li ñu ciy waxaat mooy école bi ba tey inauguré guñ ko, ubbeeguñ ko ba léegi. Ndax fi ne boo seetloo ba léegi gis nga ne am na ay finition yu sesaan yu des dessiné yeeg yu mel noonu. Fi ñu toog nii musalla lay doon, maanaam jàkka lay doon. Fi ñu toog nii jàkka la ba pare nekkaat xalqa ilmi la ñu fi jàng xam-xam. Day nekk jàkka ba pare nekkaale fi ñuy jàngalee xam-xam tamit incha allah. Salle bi it gis ngeen ko, mooy salle de conférence bi ak salle bi nga xam te ni cours en ligne yi fi lañ koy defee. En même temps tamit maanaam salle la boo xam te nii maanaam lépp képp koo xam te ni am na soxla ci wàllu diine bu ñëwee mënees na ko jox salle bi mu def fi activité am, moo xam séminaire la, moo xam conférence la, moo xam lu mën a doon, bu ñëwee waxtaan waa direction bi rek na ci mën a jot incha allah. Yooyu yëpp dañ ko fiy programmé. Yooyu nag jàkka ji day am tur incha allah, salle bi day am tur bu soobee Yàlla. Bu ci nekk bu ñu ci àggee ci inauguration bi nañ leen wax bu ci nekk tur bi mu tudd incha allah, masjidu nangam ak saalu nangam incha allah taala. Yooyu daal laa ci bëggoon a dolliwaat di wax rek ni sant nañ la bu baax, gërëm la, ndax anglais programme bi am na ci, ndax xam nga sax état bi léegi dafa dugal anglais ci primaire bi, dafa dugal anglais ci primaire bi, donc anglais dafay am na fi. Niki noonu yi dana am ay séminaire yooyu, séminaire yi ñuy def nii bu même bu koor gi jàll day continuer chaque 2 mois wala chaque un mois nañ def séminaire ci anglais wala mirage boobu wala falak wala xam-xamu fiqh wala usul. Maam daal comme li ma wax, maam jant daal bëgguñ mu sofi moom, bëgguñ jant sofi fi bi ci biir école bi nii. Loolu mooy suñu shi'ar, mu jama laa yaxibu laa taxibu anhu shams, loolu mooy suñu shi'ar.
Loolu daal mooy li nga xam te nii maam bëgg nañ ko fee taxawee bu baax a baax a baax. Bépp borom xam-xam nag bu am activité, ñu ngi koy woo fii ci mujjamaa bi. Moo xam borom xam-xam, moo xam suñ kilifa yi ñu jàngal la, moo xam ñi nga xam te ni tamit ñoom ñoo bokk sa waar wi, ñoom ñëpp ñu xam ne fii seen kër la, fii seen daara la. Yow nag moom xam naa li tax nga bëgg barab bi, bëgg ma, mooy boole gu suñ borom boole woon suñuy maam. Ndax sa maam Alaaji Përi daa mos a yaru fasam uy kursu, ñëw ci suñ Mbàkke bu sa ni ko damaa bëggoon nga ñaan ma sama fas wi muy raw. Suñ Mbàkke ñaan fas fa di raw. Waaye la ci yéeme mooy suuf sam joxoon suñ Mbàkke, nga xam ne moom da ko jox addiye, jébbalu ci moom. Maam suuf soosa tey mën naa ne mi ngi sama loxo tey, ndax mooy bayal na yi tey, mooy banu bala gi mu ñu wax ne fa laa def daara alxuraan ji. Suuf soosa fa laa def daara alxuraan ji. Kon sa maam moo ko joxoon sama maam booba, yaakaar naa booba sama juuma sax sama waajur feeñagul àddina, ndax sama waajur suñu Mbàkke bi sax mujjee tudd 1946 45 moom la mujjee tudd doog fay jógee. Te ba mu koy jox lool, kon sama waajur feeñagul woon àddina, kon mu dem ba mujj suñ sama loxo. Kon loolu sant ci Yàlla la ñuy def ak gërëm ci, ñaan suñu borom gën ñoo téyel kóllëre gi, gën ñoo téyel lépp, di santaat suñu ma jama, ndax taxawaayam nee na ma Bichri moom maanaam loo fay def jëru tàggoo, ndax yow sa télé la, sa lépp la. Kon ñu ngi sant waa Bichri bu baax a baax, di sant tamit As-Samadiyya bu baax seen taxawaay ci taxawaay suñu mi nga xam daara ji mën naa am daaraam la, ndax daara alxuraan ji moom lañ ko tuddee, daara alxuraan ji moom lañ ko tuddee, ndax sama diggante ak moom dafa nekk lu yàgg ba may ndaw ba tey. Di sant tamit waa Guédé TV, Kanji ak suñu mbay mbeng nga xam ne moom moo yor sama communication, mën naa ko wax sama communication bépp moo ko yor. Moom ñu ngi koy sant, du sonn guddi du sonn bi fi, dafa bàyyi liggéeyam depuis 10 fan ñëw toog ngir communication bi mu yor. Ñu ngi koy sant bu baax moom, di ko ñaan suñu borom taxaw ko, sàmm ko. Di sant tamit sëriñ bi nga àndal, sëñ Cheikh, di ko sant bu baax a baax taxawaayam moom it, di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ba ñu amaat ay jotaay yu kawe kawe. Xam naa na am séminaire boo xam spécial Bichri moo koy couvrir incha allah, bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla incha allah. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Sam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf docteur Khadim Bousso ci jotaay bu am solo bi nga xam ne amoon nañ ko ak moom fii ci école Badiane, tabarakallahu, Badiane Maam Hawa, école bu am solo boo xam ne ni mu ko waxee, maanaam mën nañoo roy ci moom lu baree bari, mu bari lu mu révolutionné ci wàllu jàng ci wàllu Touba. Ñi ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal ko ci tawfeex, lépp loo xam ne yéene na ko ci suñu borom defal ko ci la koy njortam, ba lim fi yéenee génne ci ay kaang, génne ko ci ay fóode, génne ko ci ay borom xam-xam, ay ulama yoo xam ne ëllëg ñooy yor njàngalem dëkk bi, yor xam-xamu dëkk bi di ko doxal, suñu borom defal ko ci tawfeex. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax nag, ndax yitte ju kawe jooju teel na koo am lool, ndax gis ngeen daara ja nga xam ne moom lay wax, su si muy wax léegi, nga xam ne suñu maam Piti Joxaane ma ko joxoon maamam, am lu mujj ci loxoom, mënoon na faa def lu nekk, waaye daara alxuraan la fa def. Ëpp na 15 at ñu bari ci ay xale di fa génne di mokkal alxuraan. Kon yitteem teel naa jëm lool ci yaatal xam-xam. Kon bu ñëwee dolliwaat lii itam day wane ne yitteem ji rek mooy continuer di dem, lu mu nga di màgg, yitte ji ànd ak moom, macha allah. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom sàmm ko te aar ko. Ni mu ko waxee léegi, Fatou Bichri itam moom ñëpp xam nañ ne télé Sëñ Xaadima, ñëpp xam nañ ko ba léegi itam télé Sëñ Xaadim Bousso. Ñi ngi fàttali mbokk yëpp ne activité bu mu nekk incha allah dinañ ko ànd ak moom, ba ci dawaraat yi muy wax nii ñu ko def fii ci école bi, fas yéene incha allah di ko def direct ci Bichri TV. Am na ci ndigalul Sëñ Madiama te incha allah dinañ ko def bu soobee Yàlla. Na ñëpp xaar lépp luy xew ci école bii, daara ji, nañ ko xaar ci Fatul Bichri. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal ñu tawfiq. Mi ngi noonu kon di jotaay bu am solo bu ñu àndoon ak Sëñ Xaadim. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.